Bu sa ngëm sorewul sax, boo sàgganul dañ ko jiiñ ne Yàlla la. Ndax loolu la dale ay nit, noonu la dale ay nit. Ndax xarala ak kéemaan yu Yàlla def ci moom, bu demee bay jël bay muy suuf, bu daal ci liggéey ngenaaw ba liggéey ëf mu naaw dem. Xam nga yooyu yëfi Yàlla la, loolu yëfi Yàlla la, yëfi nit ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mënuñoo toog fii di wax ay ba mu ñëwee it yooyu la doon def ba léegi mu ngi ci yoon. Moo tax bu sa ngëm soriwul, ay mbiram jiitu ci yow, di nga ne Yàlla la wala nga ne doomi Yàlla la. Loola tax bésam nag, wax dëgg Yàlla, ci bési Yàlla yi la bokk, ci bési Yàlla yi la bokk yi nga xam ni képp ku ko man war nga kaa teewee, ndax yiw wu rëy moo fay dotteeku. Moom nag lay Mamadou la mu waxoon fële ca Yaraax, loolu la ñu gëm ci moom. Sama baay Yàlla ko yónni, man Isaa Yàlla ko yónni. Laay man Isaa Yàlla ko yónni, sama baay Yàlla ko yónni, waaye man Isaa Yàlla ko yónni. Yàlla yónni na ko ci banu Israil démb, yónni waat ko ci ñun, donte ñaari yonent yi bokkul. Bële dañu ko solo yónni ko mu taxaw ne ajibu daa'iya laa, du muy Rasulullah di dégg ko. Bii dañu ko solo yónni ko mu taxaw ka wax ne ajibu daa'iya laa, moom mu ñëw di ko digal di woo nit ñi jëmale ci moom. Seydina Isaa Ruuhu Laay baax moo dëggal Limaamu Laay. Nee na mën na boo tasdiix, nee na dëggal ak daaral moom la ñu tudde di wa tasdiq, nubuwwat bi wa tasdiq, yonent ak daaral ak dëggal. Nee na xeet la ci xeetu yonent yi. Am na nubuwwatu tasdiq, moom amoon na ko, mooy ñi taxaw di woote ajibu daa'iya laa, indi seen sarax. Waaye bii yoon du noonu, dafa ñëw ngir dëgëral oote yonent Yàlla Muhammad ci ñaareelu yoon wi, dëgëral ko, dëggal ko itam. Moo tax li tax sëñ bi moo daaral ba mu diine nit mooy daaral. Kon nag yeesul baayam ci nubuwa ak risaala, waaye baayam moo leen sut téeméer ñoom ñëpp, ndax moom rek mooy yonent bu Yàlla yónni mu woote ñaari yoon ci ñaari jamono yu bokkul, ci ñaari xeet yu bokkul. Moom rek ko am moom Seydina. Keneen ku dul moom amoo loolu. Seydina Isa Yàlla ko yónni, moo woote ci aw xeet, mu yónni waat ko, mu wootewul, wootewul. Yonent Yàlla Idrissa kenn ci Yàlla moom Yàlla da ko feeñal ci jamono, solo ko, wootewul. Mu feeñalaat ko ci jamono, solo ko, yónni ko, mu woote. Ci Abdoulaye ñoom noonu lañ ko jànge.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Limaamu Laay moom la Yàlla yónni ñaari yoon, ñaari yoon. Amul kenn ku Yàlla yónni ñaari yoon ci ñaari jamono, amul. Ci waay bi yónni nañ ko ñaari yoon ci benn jamono la. Yonte Yàlla Yunus ñaari yoon ci benn jamono la. Waaye ñaari yoon ci ñaari jamono, ci ñaari xeet, déedéet. Moom dong ko am. Lu tax? Mooy xayru xalqillaahi. Moo tax moom bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax ni sama baay moom la Yàlla yónni. Ku dul sama baay ab taaliba nga. Mu ne man Isa ab taaliba la, sama baay moo ma may wérd, mu xaddamal ma. Ay boobu foor na, boobu baay foor na. Seydina Isa ku mu rab say tànk nga jox ko wérd, mu xaddamal la, mu du taalibe ci yow, kon ku doon la taalibe moo la lan ngay doon sa gabine. Moo tax nag nañ ko déglu bu baax. Maa ngi koy waxaat, nañ ko déglu bu baax. Li muy wax ci diine ji, dañu ko joxoñ, nañu topp ko joxoñam, bul gis ko leneen. Boo dee ku sàggan da ngay laaj: ah, lu te maam Baay laay wax? Maanaam Seydina Isa da nga ko bëgg a corriger wala da nga ko bëgg a wan ne ko yaa ko gën a xam. Seydina Isa Ruuhu Laay alayhi salaatu wa salaam, ma fàttaliwaat ngir kat li tax boobu ba léegi ma di ko wax, am nañu ne ci suñu biir ñoo xam ni ñu ngi faral di juuyoo ak ndigalu Seydina Isa ci kaw ne amaana ba am na leneen loo xam ni moom la Seydina Limaamu. Ma wax ni moom si boppam moo wax ni sama baay Yàlla ko yónni diinam ji, mu utal ma ci ginnaaw. Ma ne man Isa yokku ma ci dara, man Isa wàññiwu ma ci dara, lu ma ci def ci la bokk, lu ma ci bàyyi ci la bokk. Loolu laa bëgg borom mbooloo yooyu ñu dégluwaat bu baax. Seydina Isa yokkul, wàññiwul. Nee na ustaasam ba maam Xari Thiaw Laay wax na ma ko ba tey. Nee na moo ko tuddal loolu ci làmmiñam, moom Seydina Isa moo ko wax: sama diine baay, man Isa yokkuma ci lu toll ni tarfatal ay, wàññiwuma ci lu toll ni tarfatal ay, lépp lu ci dugal ci la bokk. Waaye bàyyi ma ko wax waay ci këram àddina, te ba mu këram ba mu ko yëkkee, ñëpp a ngi taxaw, kilifa yëpp a ngi toog, mu xamal leen ni ku Yàlla bind danga doon borom bakkan di nga fi jóge. Man Limaamu dinaa fi jóge. Bu ma fi jógee te lii ma saa borom jox matul, ma ni ko ne sii dina ko mottali. Ah, la muy mottali bokku ci la ku ko bañal, bañal nga ko Seydina Limaamu. Wallahi, lu Seydina Isa Ruuhu Laay indi, bu nu fekkoon Seydina Limaamu ca waxtu woowu, loolu la Seydina Limaamu di indi. Ma fàttaliwaat loolu la indi, ndax loolu ci diine ji la bokk. Suñu borom fàttewul, suñu borom sàgganul. Bu ñu ne Seydina Isa ne la nangam, mu laajaat defal loola. Mi ngi mel ni Seydina Limaamu Laay ne benn nee na nangam, nee na benn la bokk ko Seydina Isa waxee. Nee na suñu bi ba muy wax loolu boobu sax xamul ni mbir yooyu fii lay amee. Mu ne li Isaa di joxe ci diine Lislaam, waxtu woon koy joxe, Bu mu Seydina Muhammad Rasulullah teewoon la Isaa joxe, loolu la Muhammad di joxe. Ñun nag ñoo dégg mu dem, moom mi nga wax sax xamul woon ni mbir mi fii lay amee, yaakaar woon ni fii lay amee. Ñun nag ñoo ko dund. Dégg boobu nag moom laa bëgg képp ku gëm Seydina Limaamu wuyu ko na nga ko am. Lu ñu la wax ne kat nangam amoon na, waaye Seydina Isaa Ruuhu Laay nee na nañu ko defe nii, ba wuuteeg na mu tëddee woon, toppal la Seydina Isaa Ruuhu Laay wax. Moo la gën a xam yoon ba fuuf, moo la gën a xam fuuf Seydina Limaamu Laay fuuf. Waxoon na ko mag ña, lu mu leen waxoon: maa leen gën a gëm sama baay. Waaw, maa leen gën a gëm sama baay. Mag ña defe naa ne boobu ñoom it luñ ca teg. Wallaay, ma ne lay maa leen ko gën a xam. Ku la gën a xam Yàlla moo la ki gën a gëm. Ku la gën a xam Yonent bi moo la ki gën a gëm. Seen ñaari leer a àndoon. Bu Chérif wax na ko keroog ba muy joxe tampon, wax na ni ñaari leeri Mahdi ak Isaa, Seydina Isaa bi mu jox tampon bi ak baayam toppoon nañu jën lu nga xam ni moo wanoon yonent Yàlla Yunus. Xoolal loolu kañ la woon. Boobu yónni wuñu Isaa ci yoon wu njëkk, waxuma la yonent Yàlla Muhammad. Loolu yàgg na ñoom ñaar ñu topp jën woowu ba jën wu dikk sa tefes boo xam ni am na gàncax bu ñu naan ginaar, mooy loolu di sax ci tefes gi tey law te amul suñu géej gi, bari fa lool. Kon kooku yàgg na ak moom, yàgg nañoo ànd. Bu loolu amul, Yàlla moom la jël teg ko muy jëwriñam, moom la jël la muy wax moom Seydina Limaamu, Seydina Isaa Ruuhu Laay da koy jëfe, Seydina Mandione da koy jëfe, Seydina Babacar da koy jëfe, seeni jaboot sa ko yooyu yëpp dañu koy jëfe. Ñun nag lu ñu war mooy ñoom ñooñu lu ñu xool ba di ko jëfe, ñun bu ñu yëg kii màgg nañu dox ci seen jéego. Loolu dëgg. Képp ku ci moy ay ndigalam moom mii Seydina Isaa Ruuhu Laay mii, mooy nga Seydina Limaamu Laay. Loolu taxoon ay rakkam ak seeni martaba am nañu toll ci Yàlla. Lu mu wax loolu la ñuy def. Jox naa leen ci misaal ay yoon yoon. Seydina Mandione Laye mu tedd ma, ba ñu ñëwee ci moom di ko wax mesure dóor azaka, lu ci def 20 wala 5, wala boog laaj bu demee noonu, ndax ka ko fekke moo ma ko wax man. Mu ne dëgg ba yàgg, mu ne Isaa borom sañ-sañ la. Loolu lay wan ni dañu ko tànn wax yu ko te boo déggee nangam diw borom sañ-sañ la, mooy bokk na ci ñu Yàlla tànn jox leen sañ-sañu ñuy joxe ak tey Yàlla suñu borom, nit ñi du ko wéer. Yoon mu njëkk ba def da ka defoon, fekk na fi diine yonent Yàlla Muhammad moo ko Tawreet, bokkal moo ko Tawreet ak Injiil. Waaye ba mu ñëwee dafa wax lu leer. Nee na kat lii ma fi fekk am naa sañ-sañu man Isaa, yonent Yàlla Musaa la Yàlla yónni woon ci Bani Israayil, ñëw naa andi diine, waaye li fi Musaa indi am naa sañ-sañ bu toll ji lenn kii mu leen doon tere daganal naa ko man Isaa. Man Isaa def na ko démb bu fi dee nag xurrima alaykum. Waaw, nee na loolu moo bees ci moom. Wax naa leen ko ci njëlbéen, Yàlla ko jox boobu sañ-sañ. Mu won leen ñu di ko wutal, ñu di ko wutal rek ci loolu. Bu yonent Yàlla Musaa, lenn ci mu araamal ci yéen, am naa ndigal, am sañ-sañu, daganal naa leen ko, def leen ko, def leen ko. Waaw, mën naa leen kéemaan yoo wane ni ci Yàlla ñu jóge loolu. Man ma bi daa dama leen teggil naa leen ko, waaye faral naa leen ko, daganal naa ko. Ba mu ñëwee, loolu la defaat fii. Dañu def am mag ñoo xam ne antaloon nañu yenu atte yooyu, mu xool ne ñii di ñëw seen ginnaaw dese nañoo attan loolu, naa leen ko teggil ci sama sañ-sañ ak sama ndigalal Borom. Mu defaat ko fii. Keroog Seydina Mandione da leen ne Seydina Issa Rohou Laye, Seydina Mandione li am am martaba ak maya li mu am kii ba yëpp, mu ne leen Issa borom sañ-sañ la. Ko fii moo ko jël ci 20 bi dugg ci juróomi dërëm. Man nag man yoon gis nga du ñu mooy Seydina Issa. Pourtant xam nañu ne 20 at fi nekkoon. Lan la def? Dani man Mandione sukkandiku naa ci sañ-sañam Seydina Issa, defal leen ko juróom. Xoolal lii. Li mu mënu waxtu wi dab nanu. Korite gi ma dëgg fii di ci wax, dafa am ñoo xam ne yoon wu ñuy jaar baaxul, yoon wu ñuy jaar du foofu, du foofu. Nañu xool yonente yi ci sunu kanam, ku ñu topp ñu topp la. Seydina Isa loolu lay masula mooy Seydina Limaamu mukk. Moom waay bu la mënul yóbbu ci Seydina Limaamu, yow mën ngaa demal sa bopp. Bu Seydina Isa walaay xamul yoon wi, yow di nga xam yow. Rusuloo ñu naan la Seydina Isa nee na lii la, yow nga ne man lël la. Bu boobaa doo ko gis, doo gis baayam. Jox la ko, yow it nga wóolu ko walaay, mu jiitu gëm ya topp ca. Sang bi nee na waxtu dem nanu, mënatuma dem ndax jumaa ji ñëw na. Nee neexul, waaye nag bëggoon nañu gën a yaatal ci moom sang bi, waaye àggale li ñu tàmbali woon, ndax ci moom lañ ko doon mottalee, ndax dafa wax wax joo xam ne dëppoo na ci ak waxi way juróom. Waaye lii la Yàlla dogal, mënatunoo dem. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Amaana bu guddi gi, incha Allah, Seydi Mouhamadul Habib bu ñëwee dina leen bëggal waxaat ci manaqib Seydina Isa, Isa Ruuhu Laay. Man daal, wet gi ma gën a bëgg di ci wax mooy wetu jëf yi. Ñun ñëpp gëm nañ ko, ñu ngi wax kéemaan yi, waaye ndax jëf ji tegu na fa mu war a tegu? Nee na ñu ngi ci kéemaan yi rek, waaye bu ñu fàtte kéemaan yooyu, loo ko gëm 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 ci lu ma jox te lu ma jox doo ko jëfe, ngëm gi du la jëriñ dara, du la jëriñ dara. Soññ na itam ñu gaaw a jël wirda yi.
Seydina Isaa Ruuhu Laay wax na ni ku ko jëlul bokkoo ci kuréel bi, dangay coowandoo rek. Nee na imaam Ngañ Dem ba wax nañu ko barki démb, du benn du ñaar, ndax ba muy ñëw ci moom nee na 17 at la, 17 ans. Mu ne ko foo nekkoon ba waxtu wi jëloo wér bi? Ko am 17 ans lay waxal de. Léegi nag nga gis ku jiitu ay sëtam topp ci moom ba léegi jëlagul wér bi. Ëpp naa def de. Nee na sët yoo xam ne ay 17 ans la ñu am ba léegi jëlul wér bi. Mu ne nag ku ko jëlul bokkoo ci kuréel bi. Laa hawla wala quwwata. Mu ne ku ko jël te jëfewoo ko, mel na ni jëloo ko. Mu wax ci yeneen jotaay, mu ne ki ko jël te jëfewu ko, mu ngi mel ni ki dëgmal aw xew. War xew ma ñëw Tabaski, incha Allah, nga jënd sa tissu ci ñun léegi nii, man nga ne jasneer, jënd ko, jëfewoo ko, joxoo ko téer ba, ba bés Tabaski ba ñëw. Doo sonn de, doo sonn mukk. Doo sonn waaye doo ci bokk. De xanaa doo ko jënd ko mën ko woon nag. Ah, yóbbu ko waaye ci téer ba. Ma ne loola, loolu rek lay ñëw. Kon yaakaar naa ne loolu lu raglu la. Moom moo ci soññ Laayeen yëpp ñu gaaw dem jëli ko. Nee na nag ci beneen jotaay, ku ko jëlul doo doon ab Laayeen ëllëg, soppeb Laayeen ngay doon. Maanaam fu ñu yóbbu soppee Laayeen ya, ñu ñu way ay fans, fa lañ lay yóbbu. Ay waay, doo doon Laayeen man moo ma gënal. Waaw, waaw, Alassane. Waaw, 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 waaw.
Yéen wirdu Limaamu Laay moo di gaal gu soob njabootam, moo nu may sewetaasu diine. Bay naa laay Faatiha mu digal nu 100, Istigfaar mu digal nu 100, lii na xam li mu def ci diine.
Sëñ Maamu, ñu déglu sëñ Maamu ba.
Dama ci am tuuti loo xam ne magam ju tedd ji Sërif Abdullah, Yàlla Yàlla yokk leeram. Dañu toog ca Malika, mu ne ma: "Mamour, ndax jël nga wér?" Ma ne ko: "Ah, ma defe ne sëriñ bi jël wér." Mu ne ma: "Man de ab sëriñ laa te jël naa ci sama Seydina Isa." Ma ne ko: "Kon jox ma wér bala nga fee jóge." Wasalaam. Kon yaa ngi ci point bu am solo. Bari na ñoo xam ne jëluñu wér.
Waaw, damay dëggal tuuti rek ci li sang bi wax. Bi ci jëkk, Maam Anta moomu, moom mi xam na ko. Sama benn doom la bu nekk Égypte di ma liggéey. Dama ma leen bëgg a xamal ne Seydina Issa nii mu doon contrôler diine ji, tey jii mi fi nekkul ci la ko gën a contrôler. Maam Anta moomu daf daan jàpp, buy jàpp nag daf koy wàcc ci suuf. Seydina Issa dem ci benn rakkam bu ñuy wax Maam Libaas, ne ko: "Neel Maam Anta buy jàppati, jàpp bi bu mu ko wàcce, ne ko nii yëngal ci kaw." Mu ñëw wax ko ko, ah, mu ne ko wax na dëgg de, waaye man dama daan def bu may liggéey damay sol ay baa. Baa yooyu moo tax daaw ma yëngal jàpp bi, waaye comme Seydina Issa nee na naa ko yëngal ci loolu koy bàyyi naa ko, dinaa ko yëngal. Ñaareel bi, sama seex bi nga awo doomam bu ñu wax Njaay Géey dafa am benn doomam boo xam ne Baye Seydina dafa ñëw ci moom, Ndeera lañ ko wax. Mu ne ko dama bëgg nga dem jëli wird ci kii yow xurti ma. Ah, mu tiit diital demul, ndax comme moom ay waa këram tijaan la, mu ragal ci loolu. Baye Seydina ñëw ko deuxième fois ne ko dama la waxoon ne nga dem ci kii yow xurti ma mu jox la wirda. Mu tiit diital ñetteelu yoon bi nag mu ñëw ci rek, yow la waxoon. Yow waxuma la woon ñaari yoon ne la demal ci kii yow xurti mu jox la wirda. Mu ne ko man de sama papa laa waxoon ne dama koy Mu ne ko sa papa, man yow, man maag sa papa ci sama bindee bi, maa sa papa mu ne ci yow juróom mu jox la def na yaakaar naa ba Ablaye jox ko.
Sang bi nee na ala kulli xaal, waxtu weeru xoj Alassane, waaye buntu la bu am solo, ndax moom ci boppam nee na bàyyam moom Seydina Isa nee na bàyyam ma ko jox benn mi ngi toog, mi ngi toog. Kon ku toy ni Seydina Isa wallaay bu sukkee ci kanamu bàyyam di jël wérd, kon ñun ñii sëñ Maamu dégg li nga wax lu leer la. Kon ñoom ñooñu seen waajur jox leen wérd, kon ñun lu ñuy xaar kàddoo ma ngoog ma tëye ko, ñu farlu ci diine ji, topp Yàlla ak ab yonentam dem ba tey, ndax ñii ku juyoog ñoom juyoog Yàlla. Ku ñaanul paas di nga tardé. Nee na xanaa loolu leer na. Sang bi nee na bu gaalu diine nga teeree, ku ñaanul paas di nga tardé. Luy paas bi? Luy paas bi mooy wirde wi, mooy wirde wi. Tubaarkàlla, macha Allah. Nee na paas bi jafewul ak jàmm. Waxuñu fi kenn werde bi 500 000 la demee moo jar nag 300 000, waxuñu ko kenn. Paasam jafewul ak jaam, da ngay ñëw ñaan ko ñu jox la ko, doo ci def dara. Yow sàkku ku lay siiwal wees nga puukare, yaa jiite woon gaaya di waxtaan na lislaamoo. Yaay borom diine alal dana yor. Nee na sang bi nee na lu lay dugal ci gaal yi gën ci mbindeef, ah waaye yow loo ci sàggane. Nee na bi ko doon jaay million ñu bëri jar na ko. Gaal ak gën ci mbindeef boobu gaal du suux, boobu gaal du rën, boobu gaal du teeri tefes lu dul àjjana. Am na ñoo xam ne nag naan nañu ko ba dee jël na leen, la hawla wala quwwata, yóbbu te ci diina ji la ñu juddoo, ci diina ji la ñu màgge. La ilaha illallah. Ñu téye seen loxo yóbbu leen ca soppee. Am na lu ko gën mooy gaaw jël ko te jëfe ko nag, te moytu wax yii ci wet yi muy ñàll yooyu. Benn ñoom nga koy def ci sa dund bu la neexee. Nee na benn yoon bokk ci defee baax na. Su ma ko gaañoo lu ataa fi kulli fardin ahla. Nee na mag ñi juróom yoon lañ daan def par bés. Esaa ko oyofal alayhi salaatu wasalaam mu ngi nii.
Léegi wér bukk Limaamu Laay, te moo di passeportu axlu Laay, te moom la ni jël jëggiw siraat ba jëm sa peeyu Limaamu Laay.
Ak mu nee na jërëjëf jooju daal.
Laay Habiba Laay, bilaay walaay, Maam Limaamu mooy xayru xalqi Laay.
Jërëjëf Laay Muxtaar. Sëñ bi nee na waxtu weeru dab ak jumaa ji, ak jumaa ji taxaw na. Ñu ngi ñaanal ñëpp. Yal na nu Yàlla defal sutura, yal na nu Yàlla defal jàmm. Lu ñu fi ñaan, yal na ko Yàlla nangu. Def ko ci ruu Seydina Isaa Ruuhu Laay la Seydina Maam Alassane daan wax na ñaan yi ñuy ñaanal mag ñi wala taj sa lay nuru boo dóor ci miir bi day dellu siwaat ci yow. Kon nag Jàmbat dara fi waay mën a nekk di nga teewe baax na ci, ndax ñii kat Yàlla defar na leen ba pare, ñaanal leen, ci ñun lay dellu si. Xam nga mos koo xam ni bunta la ci bunta àjjana yi, boo dajee di nga ñaanal moom, xam nga ni sa bopp ngay ñaanal. Kon nag laay Mamadu, lu nu Yàlla nangul te jéggal nu. Àjjuma ji xoj nañu la ñu bëggoon, lii la Yàlla dogal. Waaye baat yu gàtt yi amoon na lu njëriñ, ndax fàttaliwaat na lu ñuy toppee yonentam Yàlla bii nga xam ni moom moo ñuy wax lan la bàyyam wax ak lu borom bi wax. Kon ma fàttaliwaat li ma tëjee, nañ ko déglu, lu mu woyofal ñu téye loolu, lu mu wax ñu jëfe loolu, te xam ni lépp ci bàyyam la jóge, alayhi salaatu wasalaam, ci sunu borom la jóge. Te ñu wàcc mbagg yi, nañu wàcc mbagg yi, nañu wàcc mbagg yi. Ñaari masala, ñetti masala, say mbagg nga ginnaaw ca kaw. Kon naa def wàcce ko. Sang bi ne fii ñi gën ci li Yàlla bind ñi ngi fii. Billaahi, ñi fi gën ñi ngi fii. Foofu nag, ku fa yéegi mbagg, xam sa bopp. Nañu xam suñu bopp te xam ni ñun ay yoo lañu, ñoom ay ñay lañu. Aw yoo nag ca kanamu ñay, xaw ma lu la lay yëngal, kenn xamu ko. Ñaari taalibe, ñetti taalibe, nga yëg ci mbagg. Sang bi nee na yomb na lool. Moo ne am na ñu ne fi fuuf te amuñu taalibe. Benn taalibe amuñu ko, benn taalibe amuñu ko. Moo ko wax. Nee na ëllëg yonent yi dañuy taxaw ak ñi leen gëm. Mu ne may xool, Yàlla ma ko wan jaxran, may xool am yonent ñaari nit ñoo ko gëm ci aw xeetam. Ma xool am yonent kenn moo ko gëm ci aw yonent ci xeetam. Ma xool gis yonent boo xam kenn gëmu ko nag, moom rek a taxaw, moom kese. Bu doon ci suñu xelam dañu naan kii du yonent, kenn gëmu ko. Kon as taalibe bu la taxee di diir mbagg yonent yi, da nga xam. Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti Salaatul Fatiha.
Waaw, sama gaa yi. Lu wér nga wax.
Nu mu ne xanaa yaa géré kii.
Am naa ndigal.
Waaw, kaddu yi sànni leen si kaddu yi si ñaanu maam Seydina Issa Rohou Laye bi tey.
Waaye sant Yàlla rek, ku gis fan yi xam ne préparation bi caabi vraiment di jaajëfal gars yi. Yaa ma gën a xam gars yi am nañ ci taxawaay.
Macha Allah.
Moo waral bis bi.
Jërëjëf. Amin, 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 amin. Aha. Wallaay.
Sant Cambérène.
Aha.
Sant ëtt Cambérène yi. Sant koñi Cambérène yi. Maasu Cambérène yi. Taxawaay bi am si
Macha Allah, macha Allah.
Gën a yokk.
Macha Allah.
Da nga ko waajal jëm déwén.
Incha Allah.
Waaj ñu jëm ni nga la.
Aha.
Ni nga la ñu ngi si waaj di liggéey.
Incha Allah.
Incha Allah. Incha Allah.
Waaw.
Def comme Cambérène jël yëfam.
Aha. Wallaay, wallaay.
Si woo ñëpp, si woo ñëpp.
Kon nag gars yi, da ngeen message baa ngoogu, message baa ngoogu. Waaw, macha Allah. Waaw, dégg ngeen. Waaw, los moom xol, gis ngeen los xol lay waxee nag, gis ngeen. Waaw, mi ngi leen. Aha, aha, aha. Wallaay, macha Allah. Amin, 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 amin. Jaajëf. Ku bàyyi leen baab.
Yóbbu sëñ bi.
Dana jël couloir, dana jël couloir.